Ñëwu fa si turu Alburax.
Nga ni?
Dafa ñëw en tant que Ama Baldé.
Mais lu tax
Bracelet yi ñu joxe waa kër Ama Baldé.
Moom lañ ko jox.
Bracelet la takk.
Man li ma takk moom la takk.
D'accord.
D'accord.
Voilà.
Mais léegi dama lay laaj, waa déglu.
Bi muy ànd ak Ama Baldé Alburax.
Waaw, da ngay déglu. Waa léegi dama lay déglu. Lu tax Sidi di way Ama Baldé, Ifra dugg, ñu bàyyi ko, man góor a yaa ngi dégg, ma takk bracelet bi mu takk, ñu téye ma.
Mais loolu lu si loolu man ñoo naa fa.
Mais loolu kii nekku si.
Mais man ba may ñëw
Baye Ndiaye si boppam moo jël sa ko bale jaarale ko si biir.
Mais man ñoo naa ñu téye ma foofu.
Waxuma ak yow.
Comme ça veut dire nekkul Baye Ndiaye, nekkul Baye Ndiaye.
Ama Baldé ngeen Yéen xam nga ngeen di sàmm, ma wax leen ko li ngeen di bañ a dégg.
Waaw.
Combat Reug Reug Franc ak Reug Reug Ama Baldé ngeen di sàmm, loolu ngeen di sàmm moo tax ngeen di jéem bunu du am.
Yow góor mi, est-ce que
Non, góor da ngay diaboliser man góor, maanaam booy wax nii maanaam booy waxee Booy waxee nii dafa am maanaam am na beneen tournure.
Góor dafa neex. Kii dafa neex.
Far si ñii yow tey.
Non, man faruma.
Yow day far si ñii tey.
Waa kii bu farul fii fan lay far?
Mais dama ni la Dama ni la Ama Baldé Ama Baldé ku ko yee
Émission la
Sëgam yow ñëpp
mais Ama ku ko yee Ama ku ko yee si nelaw Ni ko Ama, ni ko Ama amoo combat, Ama fi la war a jàpp.
bokkul Alburax. Kii bokkul Alburax. Woon sax dugg.
Waaw, da may déglu.
Lan la fiy def?
Mais da may déglu.
Waa kii nit la.
Ma bàyyi, man dof laa.
Xam nga
Góor nit la.
Dof laa.
Xam nga yow ñëw pour ruube, yow da nga ñëw pour ruube te dañuy maanaam dañuy waxee maanaam tey.
Neex nii sax nga jéem yaa ngi dégg di wax.
Yow barki sëñ
Yow da ngay nekk fii sax di taxaw foofu.
Non.
Yow li la may distance moo tax nga taxaw foofu di wax yow Pikine Dakar, yow dama la, yow duma la mooy. Yow déggoo ma lu metti.
Mais les gars, calmos.
Yow lu metti laa lay teg yow. Yow waa Pikine foo leen tourné di ngeen ma gis.
Tepp tepp moo gën
Déggoo ma de, yéen foo leen tourné naa leen ndel.
Tepp tepp moo gën yu ret.
Yéen du ma leen mooy.
Barki sëñ Fallou.
Yow foofu ngay toog di wax sax nu mu demee yow barki sëñ Bamba.
Bëre bi nga yor daanu ma. Su ma jógee yow loo si mën?
Yemal noonu.
Su ma jógee yow loo si mën?
Pikine.
Yow su ma jógee loo si mën?
Jàmbur.
Kaay toog.
Bu yàq micro jàmbur sa waay
Yow su ma jógee yow loo si mën yow doo def.
Pikine da ngay jël coup de. Da ngay jël coup de.
Yow jël coup mi.
Da ngay jël coup de.
Non, calme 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 wu leen. Non, calme wu leen, calme wu leen.
Yow réglel.
Calme wu leen.
Eh, yaru ñu bëgg la.
Ay professionnel ngeen, wuy ma.
Yaru ñu bëgg la.
Ay professionnel ngeen.
Man du
Pikine.
Les gars, les gars, les gars, sit down. Góor, sit down.
Baal gi ngay téye di nga may bël ma laal.
Góor, sit down, góor.
Ma laal.
Kii day see film.
Soxloo ma ku ma téye.
Barki sëñ Fall yow da ngay see film.
Mais pël, pël, góor, lu mu
Man ngay linjaa.
Pikine.
Yow da ngay see film.
Man ngay linjaa. Pikine yow da nga neex.
Pikine.
Man ngay linjaa.
Mais Pikine, mais Pikine, mais wuy ma, góor, toog leen.
Doo jóg ci Pikine.
Góor, toog leen, góor. Calmos.
Pikine man kenn du ma linjaa.
Les gars, Les gars, toog leen.
ñëw nañ. Ay waay, lii mbaa jàmm.
Les gars, toog leen.
Dugal xëy yow leen ko yéen sab moo leen si dugal.
Toog leen.
Te di nga xam ne le 16 lu ko benke ñenkewu ko.
Ma wax.
Dëmm yee ñëw nooxoor yi malfaiteur yi.
Ah.
Eh.
Xam nga.
Lii du yomb de.
Xam nga.
Eh, ñun foowuñu de, dañuy làmb.
Xam nga pël.
Waaw.
Maanaam bis bi, maanaam ku ko yombal ñaari mbëri ku ne rek yaa ngi nax ñaari mbëri.
Yaa ngi leen di nax de.
Ama tey ku ko yee tey 4 heures ni ko Franc yaa mën Franc, yaa ngi dugal Ama si guddi bu bi.
Ama déggatul loolu.
Franc mais ku ko yee ay guddi Yaa ngi nax sa bopp.
lay dégg, xam nga lan lay dégg Fële may ma wax la. Xam nga lan lay dégg.
Waaw.
Franc tapet la, loolu lay dégg.
Non, am nañu ñoom ñaar ñëpp am combat.
Dañ ko bëgg a nax.
Ragal nga.
Dañ koy nax.
Mais góor, xam nga lan laa bëgg a pël.
Ama entraîné pare. Ama
Ama pare.
Xam nga exact lan laa bëgg a
Eh, bu nekkoon dimanche bi pare nañ.
Xam nga lan laa bëgg a xam exact.
Yaa seytaane.
Góor a mbaxal Xam nga lan laa bëgg a xam pël exact.
rek a baax.
Góor a mbaxal si lan la toog pël. Góor si lan la toog.
Génne si Baye Ndiaye.
Góor si lan la toog lu congrès li nga xamante ni.
Gërëm leen.
Ma xam lu may bañ. Lu may bañ sëriñ, xam lu may bañ.
Waaw, mais
Damay bañ góor a ñëw ba fii. Du ay prétexte di teg.
Kii na respecté Sénégalais yi.
Xam nga mais nag ay prétexte.
Kii na teg téléphone am bii ñu jàkkaarloo moo gën quoi.
Góor Góor.
Sama téléphone mi ngi résumé bàyyi.
Waaw. Góor.
Kii na teg téléphone am bi ñu jàkkaarloo.
Góor.
Yow lu may def fii du yaa ma koy wax gaan, yow da ngay toog ceene rek.
Ma déglu ñi.
Yow non, maa leen di déglu, maa ngi jégalu pël bu dee dama def dara, maa ngi jégalu.
Man est-ce que maa ngi noo Pikine? Est-ce que jékki-jékki woo maa ngi Pikine Dakar?
Kan laay mayen?
Pikine.
Kii fu ma fekk si réseaux sociaux yi daw. Live TikTok bu ma ko fekk su ma duggee day daw génn.
Lu may siya wala lu may calculer.
Laaj ñoom Papi Ndiago kii réseaux sociaux boo ko fekk day daw génn laajal ma Paul.
Moom mi li.
Góor.
Laaj ko mi ngi nii.
Góor.
Ma Paul maa ngi koy bëgg.
Maanaam bu ngeen dajee si panel yi day daw.
Day daw barki Sëñ Fallou laaj ko.
Da ngeen a jàpp Góor.
Laaj Papi Ndiago.
Déggal.
Non, góor daw kat de Waaw.
Kii. Réseaux sociaux yi.
Ñii live laa leen fekk moom ñoom Papi Ndiago ñoom ñëpp déggoo ma de, mettre leen en respect, tenir leen. Billahi wallahi tallahi.
Non, ñii dër bi la nag.
Déggoo ma de, Mopol Pikine la dëkk, déggoo ma de moo moo ubbi live, sama yoon nekkul si kooku.
Kooku doomu Pikine la. Yàgg na Mopol bàyyi ko.
Yaa ngi dégg, ubbi live ba ma mettre leen en respect. Barki Sëñ Fallou, billahi wallahi tallahi.
Yéen bu leen mettre en respect di ngeen ñu mettre en respect.
Pël.
Waaw.
Pël man champion si biir champion laa.
Waaw, dégg naa da ngaa bari woon
Man damay lëmbe ba déggoo ma de.
Yow lan moo def champion?
Te damay lëmbe te ku lëmbe ma mettre la en respect. Man nag kii moom mettre en respect bu yàgg si live bi mu ñëw fii di bëri wax.
Mais sax mën nga mettre en respect
Man live la woon.
Gars yi live bu Mopol yooyu.
Non, Pikine
Live caaxaan yooyu.
Kii.
Non, non, man live caaxaan yooyu ñoom Papi Dia ma mettre leen en respect.
Maanaam live
Fu ma jaar maa gën a xotteeku.
Xotteeku woo, defoo dara.
Dakar de moom.
Dama lay ñaw.
Tapha Tine maa nga tëral.
Waaye ba nga Tapha Tine maa nga tëral.
Malick Niang maa nga tëral. Keneen ak keneen du ma wax.
Mais est-ce que di nga tëral Franc?
Parcelle jaxase naa ko.
Dafa jax.
Waaw.
Parcelle benn Modou Lo. Benn Modou Lo.
Ñu ñooñu ñooy Franc.
Ah, Pikine.
Parce que Franc aussi tamit.
Benn Modou Lo. Benn Modou Lo.
Moo la fa-
Moo ma téye, moo ma.
Li nga doon xëccoo moo tax Modou tëral la roi des arènes sa yoon nekku si soog pël fan lay jël roi des arènes?
Te ba may daan maa ngi si maa ngi si malade.
Pël buy am roi des arènes si làmb fan la am?
Non, góor góor Nañu góor.
Dooni séeréer. Yaa ngi dégg, dooni séeréer, ah, ni lébu, yaa ngi dégg ni ñoo moom làmb. Pël buy jël kii fan la am? Pël buy jël roi des arènes.
Non, nañu génn, nañu génn, nañu génn foofu.
Nank nank.
Bàyyi ma nga
Non, nañu génn si ay waaso. Non, nañu génn si ay waaso.
Yow émission bi boo ñëwee ba léegi da ngay dégg Yow loolu fi nii ba léegi waxoo ko.
Nañu wax si làmb, génn si ay waaso.
Pikine.
Dama lay rendi.
Kii moo ko déglu.
Waaw, non, même ñëw, même ñëw.
Pikine.
Dama lay def lu metti, mettre la en respect.
Pikine. Pikine.
Pikine, même ñëw.
Yow mënoo bàyyi mettre en respect.
Góora.
Pikine loolu laa sëgg ak ñoom.
Bu bees la de, bu bees la.
Pikine loolu laa sëgg ak ñoom, mettre leen en respect ñoom ñëpp, tout le monde, qui que ce soit.
Bu bees la.
Mais Pikine.
Ama laay jëmee réeré ba si suuf. Amul ku si bàyyi.
Moom laa wax, day wax nànk.
Déggoo ma de.
Kilifa la, buuru géej. Buuru làmb ji.
Ama day xaar ba jamono neex.
Sa baat dafa war a wàcc.
Ama day xaar ba jamono neex, ma lay yuuxul. Ama da ngay xaar ba jamono neex. Man kan moo may mettre en respect wala damay man may yuuxu di bëmm.
Dafa tiit de. Yow nga tiit yow. Mais bu ko jàppale.
Yuuxu mettre leen en respect.
Mais Góora.
Mais góor mi.
Góora.
Yow xanaa yow andi woo say garab yow.
Dafa neex.
Góora.
Ki daa feebar.
Waaw, dégg nga, Góora.
Eh.
Góora, depuis combat bi taxaw, ñëpp dañ ne da ngeen ni yéen da ngeen a jàpp ni yéen a mën Ama Baldé.
Aller retour.
Ñëpp ne on a xam ñëw, ñëpp ne Franc moo ëpp doole.
Waaw.
Moo mën Ama Baldé.
Waaw.
Ama Baldé amul sens.
Waaw.
Mais depuis ñu seetlu naa sa communication depuis ñoom ñaar ci le 12 janvier.
Waaw.
Ban dalantee stade en arène nationale. Ñu ñëwaat signature ba léegi dafa mel ni sa communication yi dafa commencé changer. Mooy ay lan? Ah, ay prétexte, ay teg ay Franc dafa wéet.
Daa wéet.
Ah, ay diw ak diw, ay Ifra indi ay diw, gërëm na nii Ama gërëm na kii, am na kii, am na Albura, Ama gërëm na kii, am na mu ko benn da ngeen commencé am loolu bàyyi xel te commencement bi au début xam ngeen ni bu baax
Baye
Du woon loolu.
Ifra mooy indi Ama Baldé. Waxuma ay waxuma mooy ñëw signature moo koy indi.
Ñoom ñaar ñoo juddoo yarandoo.
Mo xoolal góor.
Loolu moo jiitu Albura.
Xam nga rek ak lu mënti xew. Ifra muy indi Ama Baldé. Waxuma ay ñoom moo koy indi signature de, làmb ja moo koy indi.
Waaw.
Te xamoon ngeen loolu ba ngeen jël combat bi. Kon lu tax nga ñëw ba heure bi, moment bi nga commencé changer version naan ay kat.
Est-ce que gisul leneen moom it?
Naan waaw, naan Ama Baldé mi ngi gërëm ñii, kii mi ngi gërëm ñii, mi ngi gërëm ñii, mi ngi gërëm te au commencement bi commencement bi waxoo leen woon loolu.
Sëñ Fallou bi da ngay laaj.
Duggoon ci loolu.
Est-ce que amul lu changé diggante bi? Est-ce que amul lu changé?
Est-ce que changement
Pare nga sa question wala pare woo sa question? Babacar.
Waaw.
Gis nga nit.
Babacar du sëriñ de.
Yaa ngi gis.
Waaw.
Gis nga nit ku wóoluwul sa bopp.
Waaw.
Mooy prétexte.
Mais yow wóoluwul sa bopp
Comme waaw, da ngay doy da nga man da ngay wax ne waaw ba pare boo pare ma déglu man dama lay déglu.
Babacar, déglu ko. Déglu ko, waaw.
Man dama leen di déglu parce que bëgguma affaire bi rëbëjoo de.
Waaw, waxal, yow la ñuy déglu.
Babacar.
Waaw.
Déggoo may la dañ ñëw signature.
Waaw.
Ñu am fu nu yemloo ñun. Ñu yem fa.
Ñu tam ñu am fi ñu yem loo ñu yem.
Sa waay doo déglu ah.
Waaw.
Wala mënoo déglu.
Yow mënoo ma tëjul, yow mënoo ma déglu.
Bilaay Babacar.
Da ngay tëj sa làmmiñ, da nga naan peep.
Yow mënoo ma tëjloo sama làmmiñ.
Yaa ngi may dégg Babacar, yow laay waxal.
Da nga neex rek booy. Yéen
Dañ ñëw signature ñu am fu nu yemloo.
Xam ne lépp dëgg la.
Première signature dañ ñëw. Signature bi yàqu, jotuñu wax, ñëpp ni dañ jaay làmb Waaw, da ngay déglu, man mais dama la déglu.
Mais ñaari mbër la.
Mais nag góor a nag wax ak tontu la nag.
Ah mais moom laay wax, non mais bi muy wax Pourtant Pël, pourtant bi muy wax sànq man naa ko tontu de.
li muy wax li muy wax.
Bi muy wax sànq man naa ko tontu, mais dama bëgg a waxtaan bi neex.
Waaw,
mu am dégloonte moo tax, mais amul problème.
Babacar, déglu ko, waaw, waxal. Babacar, déglu ko.
Babacar, dañ ñëw première signature, Ama tëb barrière. Def lu ko neex, ñun ñëw ñu maîtriser ko. Yaa ngi dégg ba coow am, police yi dawal. Franc duggaat si biir géej gi, ñu ñëw dalante nangam ak nangam, yëfu mbër la. Ñu ni jaay nañ lamb ji, ñëpp nangu. Comprendre nga, ñu ñëw koroog signature ba depuis mool 1 lanu police yi téye. Andi ay nag, waaw, da ngay déglu.
Déglu bàyyi ko mu ñëw.
Déglul sa waay.
Waaw.
Dans la mbéj fii de. Baax na rek, yaa ngi dégg. Comprendre Yaa ngi dégg Babacar.
Pikine baax ko.
Mool 1 ñu mettre nu en respect, ñu nangu loolu. Ñu jàll si biir, ñu wax nu fi ngeen yem, ñu ñëw kenn naay dugg. Ñu ni góor a soog am lu muy yor. Ñu ni ko non non, Franc rek kay dugg. Franc jëlu, ñu ni ko mbër demal, ñun duñu yàq. Ñu dugg.
Kooku dafa waroon jàppale
Comprendre nga, bi après bi Ama ñëwee, ñoom Jacob dugg, ñoom Pathé Balde dugg, ñoom ñëpp dugg, dafa am lu muy wundu. Moo tax dañuy alerter. Ñun changé wuñu communication, dañuy alerter. Dañ bëgg gars yi yamale, mais ay changé communication, ñun ñoo man, ñoo ëpp doole, ñoo gën a féete xale. Ifra bu ñëwee ñu duma, Pathé bu ñëwee ñu duma, déggoo ma de, Zil bu ñëwee ñu duma, Ama bu ñëwee ñu duma, dañuy duma.
Léegi yow fan nga teg Waaw, Léegi yow fan nga teg yéen a mën, yéen a ëpp doole?
Sunu entraînement.
Ah, da ngaa xeeb bosu Ama.
Da waaw, Ama daa entraîné, Ama di naxe.
Bosam la xam.
Nee Nee na Ama entraîné wu.
Ama la entraîné. Ama nii la daan toll.
Ama entraîné la.
Ama nii la daan toll.
Yow da ngaa jàpp ne Ama entraîné, est-ce que nekkul ni moo ko arrangé?
Ni moo ko arrangé, bu dee lii lay bëgg a bëre Franc day dee.
Ah.
Moo yow Ama
Ku gën a sonn si làmb ji, ku gën a entraîné, yàlla na ko Yàlla
danaan bëre di appat bi dañ koy duma ba Ama mën na dee si biir stade bi.
Bii ne ko yuy duma.
Ama mën na dee le 16 bi, Yàlla bu mu dee, mais Yàlla day mën na dee si biir stade bi.
Gora Mbaxal.
Jàpp nga ni pour mu
Laa ilaa njaago bi ma gis say mu dalanteeg Modou, dalanteeg Gora Sock, dalanteeg ñang.
Ibrahima Sall Ibrahima Sall kii day ruube rek naan ay pël du nekk roi des arènes. Xanaa pël du nit doo génn ci li nga ne.
Kan moo wax loolu?
Non, kii mooy waxaat loolu.
Mu ni lan?
Non, waxaat, eggalil.
Non, da ngay wax de. Pël waxuma xamal ne ma.
Non, affaire xeet yi nga fi tudd ngay baax, eggalil.
Gars yi, gars yi, gars yi.
Eggal ñu wax ci làmb ji.
Pël bul dugg si loolu. Waay
Gora gars yi ni xeex bi bu amee bagaar bu amee, Franc day yooru.
Day yoor, bu yooroo daan. Ku daan lan bëgg. Waaw.
Mais Samba Ndiaga, est-ce que Franc ñame na Samba Ndiaga jàkkaarloog sël bu ndaw bi?
Non, sañu ko de.
Man damaa bëgg góor a indi ay argument yu leer naññi.
Kon andee ko ma argument.
Indi woo fi dara.
Non, non.
Indi ay preuves yu palpable, loolu lañu soxla vraiment.
Franc jamono ji si li mu nekk dafa wóor.
Waaw. Comme lan?
Yaa ngi dégg Franc.
Xoolal, xoolal fee ngay xool.
Franc dafa toll foo xam ne ay spécialiste ay spécialiste ñoo ko yor.
Xoolal. Sinon fee waaw.
Comprendre nga? Bi mu entraîné fii ba combat bi di waaj, dañ ko yóbbu France, dénk ko ay si loxo, mu dem entraîné boxe, entraîné musculation, entraîné physique am.
Maanaam ci loxo yu wóor la ne.
Si loxo yu wóor.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu dem France ñëw, bi mu ñëwaatee ñu tokk si ay loxo yu wóor, muy suivre plan am. Comprendre nga? Am hygiène de vie. Toogul si ay mbedd di lekk yàpp. Toogul si ay mbedd ànd ak ay xale di wëndaalu.
Taalibe la, Baay Faal la.
Yaa ngi may dégg? Ñu tekk si lu leer ni nga mbër mën naa dana combat capital.
Fu ko lekk foofu la koy
Da ngay respecté say coach, respecté say dirigeant, respecté say fans club.
Ah,
Comprendre nga? Est-ce que dégg nga li ma leen di wax?
Waaw.
Moo tax ñun fu ñu taxaw ni Ama ñoo ko man aller retour, parce que ñun dafa ay nit ñoo xam ne dañu yor ay spécialistes yoo xam ne làmb la ñuy suivre.
Lin. Kii deful émission bi de.
Mais waxal, bu waxee li nga xamante ni neexul aussi, da ngay kii.
Non, maa ko posé question.
Argument la ma laaj, ma ni argument, boo amul argument da ngay muñ.
Yow buñ la nee waxal, looy wax?
Sa waay, boo amul argument da ngay muñ.
Indi nga Talfa ñu lën ko génnee koy stade bi. May wax xaw ma nijaayam bi nu mu tudd, Talfa nijaayam bi.
Gora Sock.
Gora Sock na dem uti làmb moo gën muy naay day sinap di sinap yoo xam ne moom na dem jarbaat jàppale jarbaatam.
Jacob nag lan lay wuti kon?
Na dem jàppale jarbaatam.
Jacob lan lay wuti?
Na dem jàppale jarbaatam.
Jacob lan lay wuti?
La moo tax jàppalu jarbaatam?
Non, Gora Sock ak Franc dañoo yàgg.
No ba non, pël yow may ma loolu.
La moo tax jàppalu jarbaatam Gora Sock?
Mais Pikine.
Waaw.
Pikine dañoo dégg Ama mu ni waa kër Balde Balde yi dañoo mën revanche.
Barke Sëñ Fall.
C'est parce que Modou Lo daan na ko. Te Modou Lo ak Franc daan nañu dégg ñu naan Modou Lo mooy le président, Franc mooy le premier ministre. Te président ak ministre moom, yaakaar naa lépp lu ñuy defee duñ koy diisoo ñoom ñaar, duñ koy yëgoo.
Dëgg la.
Est-ce que li daan Ama Baldé, Modou mënu ko jox Franc mu indi ko bisu le 16?
Dama ne ngembu Modou Lo.
Waaw.
Ngembu Talfa, ngembu champion yëpp yi nekk Parcelle, nañ jël ngemb gi.
Ngembu Gora Sock.
Ngembu Gora Sock.
Ngembu Aada Boy Bawol.
Ñoom ñëpp bàyyuma kenn.
Rek laa gis Nit duma leen ngeen naan da ngeen di waxaat si dumam.
ñu ñëw jox ko Franc. Daan leen.
Yéen ñaata ngeen jom?
Si centimètre.
Modou duma leen si benn ngembam. Duma si Ama, duma si Eumeu Sène, duma si Boy Niang, nga ñëw naan ay ngembu Modou. Yéen ngembu Modou ñëwee doo leen ñëw.
mu jël takk si ndigili kii neneen tekk rek tekk woon ko yoon yow da ngay yaru ñu bëgg la.
Waa jàmm gën a ko moom, man dama sàcc wax.
Eh, man sàccu ma wax. Yaru ñu bëgg la.
Ma yarul ñu bëgg la. Man yow ku ma xool bëgg ma. Man neex a bëgg laa yow.
Pël doxal.
Fii naa da ngay doxal de.
Ay ca sëriñ, waaw.
Man neex a bëgg laa yow.
ñu ñëw. Coow li gis nga bari na.
Xool ma.
Waaw.
Ci diggante Pikine Dakar ak ki nga xamante ne mooy Gora Mbaxal.
Waaw, parce que ku dégg da ngay taxaw défendre sa mbër.
Waaye la coow bariwul, dama koy mettre en respect.
Ku nekk xam nga li sa Yaakaar naa Ku nekk xam nga li sa mbër liggéey, waaye tamit bu ñu toogee fii tey ñoom ñaar, kenn du nangu sa mbër a gën a suufee mbër mee.
ku coow.
Raison de plus nag moo tax saa yu Gora Mbaxal waxee rek nga gis ki nga xamante ni mooy Pikine Dakar feelu ko fee. Mais daal lu mën a am daal mooy Alburax dañ leen di féliciter, parce que xam nga pël.
Waaw.
Pël, keroog stade Gris Bordeaux ak Zarko ñoo doon bëre. Balla Gaye 2 doon na fa jàkkaarloog Siteu, Ama Baldé doon na fa jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Franc. Mais Ama Baldé Franc la ñëpp waxtaanee. Même Gris Bordeaux ak Zarko bi nga xamante ni ñoo doon bëre après seen combat gën déggu leen.
Looloo jaay làmb ji, Ama jaay làmb ji.
Merci Babacar Diouf.
Kenn déggu leen. Kon moo lay wan ni kon combat bi am na impact bi nga xamante ni mi ngi koy def si population bi.
Bien sûr.
Ñu ngi ñaan nag ñoom ñaar ñëpp, ñu ngi leen ñaanal ay médical ak yooyu yëpp day yàq làmb.
Ah, yow yaa ngi ñëw si médical.
Pour man sax Yooyu, pour man sax yooyu waruñu si di communiquer, xam nga tax? Parce que bailleur bu dem ba jël xaalisam def si làmb, yaakaar naa dafa soxla rentabilité. Am nañu beneen communication bu ñu war a mën a communiquer lu dul ay affaire de médical, affaire parce que yooyu day am beneen impact bu muy defaat si xelu askan bi.
moo ko fi dugal yow ngaa
Te yooyu yaakaar naa pour man c'est des détails.
Waaw.
Yooyu indi wuñu fi, xam nga lu ma fi indi.
Mais est-ce que amul lu mu dégg?
Mais est-ce que amul lu mu dégg? Yooyu xam nga góor a mbaxal moom dem naa ko jëli dem mu attaqué ma.
Waaw, dégg naa ko mu naan la da ngaa far.
Damaa far rek, da ngaa jëfu rek.
Moom Ñëpp la war a fa far.
Xam nga Presse bi amaa ngeen faral, mais ñun dañuy bëgg a xam ni pël ñun faraluñu kenn.
Ñoom dañoo tiit.
Ba pare nee na dafa gis ñu doon zibile.
Waaw, wax na ko démb.
Ñan ñoo doon zibile yow?
Très bien.
Ba pare di ne
Mooy ànd ak ma jiit ak ñoom ñuy jubile.
Mais ñeme woo tudd seen tur. Yow yaa ngi ni nee nga kuy wax dafa nañ na assumé.
Si loolu rek.
Ñan la?
Mooy kenn buzz.
Seen bët bi rees na.
Mais même xam nga moo jaaxal pël. Maanaam pël.
Moo may benn journaliste buzz.
Seen bët bi rees na.
Pël Combat bu ne am na fi, mais enjeu combat bi dafa doy waar. Pikine, lan nga jàpp ni moom la Ama Baldé war a liggéey lu congrès lu war a mën a jaaxal Franc bisu le 16?
Dañuy mottali rek. Lu daan Franc liggéey nañ ko ba pare. Dañuy mottali rek.
Mais Pikine.
Waxu dof rek nga wax.
Pikine.
Barki Sëñ Fallou.
Pikine.
Yow da nga dof Ama loolu nga wax déggu ko de.
Ni ngeen jàppee tamit, ni ngeen jàppee ni Pikine, ni ngeen jàppee ni combat bi noonu lay yombee.
Yombee.
Yombee wul noonu.
Yaa ñun musuñu bëre combat bu yomb.
Mu yombewul, yéen a ngi soog a am adversaire bu mel nii.
Ñun bëri Bu mel nii.
Xam nga Adversaire bi, xam nga ngi soog a am adversaire bu mel nii.
Suñu morom, suñu morom. Waaw.
Bëri ngeen nag champion bu ne.